Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali ngeen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Wópp law démb tribunal Ndakaaru Njaay Jal Jóob, képp ku fa dem boo ñibbee sa kër boo wëttuwul sangu seet dina la war, ndax kat la ko laas yëgle kaay méngaleel képp ku ko seetaan sangu di. Yëgle kaay gi la mu xamle moo di mbir mi daal mi ngi meloon ni ab film porno. Wuy ñi may teewlu day nañu ma baal te xam ni kàddu yi yëgle kaay yi bind wópp law buñ ko naree jàll rek boo wëttuwul musiba xew. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay démb baar ba c'était tonique. Wuyaay, doyoon na waar, moom kay kenn xamul lu muy niru. Le Quotidien yëgle kaay ni ma nañ ma baal, nañ ma baal de, waaye procès bi daal x la, mooy film yu doy waar yi gone yi seetaan. Réew mi Quotidien yëgle kaay ni ma gën a salte bi dossier kenn mësu koo gis, dossier bu ko gën a salte. Les Échos yëgle kaay dikk ndi ma daal di ma bindal mbind mu xonq curu ni ma récit xx ñetti x la def de wëpputalaw daan ni moo xewoon démb ca baar ba. L'Observateur ñëw yëkkati ay kàddoom ni Adji Raby Sarr ngay laaj 1,5 milliard Ousmane Sonko. Kan la koy laaj? Sonko. L'Observateur ba tey ni ma gynécologue ba de la mu wax a yéeme te doy waar, Alfousseynou Gueye de nee na gis nañu ay sperme, maanaam man néew ci Adji Sarr. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma mbir mi de démb procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi di viol ak menace bi le. Wuyaay, démb de képp ku ne ca tribunal ba dar nga sa gémmiñ, ndax kat coow li daa mujj mel ni film porno. Source ay yëgle kaay daal di dikk nag ni man de wax ji duma ko yërëm, duma ko raay, la Adji Raby Sarr wax laay wax de. Yëgle kaay gi nee ma Adji Raby Sarr de dem na bay wax façon massage yi nga xamante ni moo am. Ma tudd ko ay sax ñu dem intégral tonique, nuuru massage 4 mai, yooyu yëpp ay massage la de, jacuzzi massage la, ba ci savonnage nee na et cetera, am na yeneen yu des wópp law weel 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 weel. Adji Sarr de yëkkati na ay kàddoom neen ginnaaw gis nga bu weesoo massage sensuel bi wópp law da nga koy def une fellation après massage 4 mai. Nee na loolu nag ñaari jigéen a koy def. Nee na moom mës a def massage 4 mai bi. Waay waay, Adji Sarr ngay xuus de, ma ngay wax ca mbir ma na ngeen ma baal de. Ay waay, waxal li nu bind rek te dem faal. Nee na daf koo téye laa la wax, daal di jël ay yoxom def ko ca kanamam, daal di ma forcé tëdd ak moom ci suuf, la mu ko sotti te mel ni diwlin. Yëgle kaay gi ne Adji Sarr wax na ko de. Adji Sarr wax na ba fa mbir ma mujjee moo ndax yi kàddu mas ngeen koo dégg ci ab procès. Mbir ma yemul foofu, coow la yemul foofu. Ousmane Sonko, Adji Sarr day nee Sonko da ko pénétré ci ginnaaw, maanaam seeg moom ci ginnaaw ba ak kanamam woo pop pop, lii kay duma ci yegg. Ay waay ji wax gën a ñaaw ba noppi nag daal di ma forcé ak noppi ni ma sinon dinaa la faat. Lii kenn mënta wax lépp nu dem. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf sap ak jar fort tàng jër. Waa masseuse bii di Aïssata Ba nag yëgle kaay gi di Source am yi ndi lépp nee ma Aïssatou Ba ay wax de daa foogoon ne Adji Sarr ci jëmmi boppam daa soxla ma niwum waajilee ngir daa di ko lëggéey njabar, waaw, ngir lëggéey ko ci. Docteur Alfousseyni Gueye ne ginnaaw prélèvement yi nga xamante ni moom la amal, constaté na, gis na ni nag ay ma niwam ci Adji Sarr. Seetetetet, lii lépp xew na démb ca tribunalum Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba. Maa la ko mbii mi de nanu dem kaay tribune ni ma Adji Sarr moom kay daa bien coaché, maanaam am na coach normal, ndax kat yéem na jaaxal na jury ba. Tribune ni ma kaay ma wax la procureur bi de la mu wax ne moo ci nar a fekk Ousmane Sonko. Wuy ay 10 ans d'emprisonnement, xam nga lan moo ko waral? 10 ans yooyu du dara lu dul viol bi. Yëgle kaay gi ni ma condamné tey Sonko corruption à la jeunesse, maanaam ndax ndaw ñi gëm loo leen lu amul ba coow am loola, 5 ans de prison ferme la. Yëgle kaay gi ni ma un an ferme ak 2 millions contre ki nga xamante ni moo di Sonko. La ko waral du leen lu dul menace de mort ba. Tribune ni ma bul dem, taxawal ma wax la Ndeye Khady Ndiaye itam la ko fay xaar. Yëgle kaay gi ni ma lu mu doon 5 ans ferme ak 100 000 francs CFA yoo xamante ni moom lañ ko amaan, ndax kat complicité de viol la contre Ndeye Khady Ndiaye. Am na yeneen un an yu ñu ca yokk de, un an incitation à la débauche la. Man leen délibéré ba kañ la? Ñu ni ma le 1er juin bii di ñëw lépp dina leer. L'Observateur ni ma may ma ñëw, may ma ñëw, am naa ci wàll de. Sonko risque na 10 ans de prison. Ba tey am na yeneen 5 ans de prison ferme yoo xamante ni wax na ko de. Nee na lenn du ko waral lu dul en cas de requalification en corruption de la jeunesse, maanaam corrompre ndaw ñi. Ci loolu de chef de parquet bi la mu ca xamle moo di 5 ans de prison ferme pour Ousmane Sonko ci le 1er juin. Vox Populi jox ci kàddoom daan ni Sonko risque 10 ans de prison, réclusion criminelle. Adji Raby Sarr de moom la muy laaj moo di 1,5 milliard ndàmpaay. Ndeye Khady Ndiaye nag moom 5 ati kaso moo ko ci nar a fekk ci complicité de viol. L'évidence yëgle kaay ne ma un procès criminel sans la défense Sonko. Ousmane Sonko ci jëmi boppam daw na li nga xamante ne moo ne humiliation, gàccaam. Yor yor yëgle kaay bi ne Ousmane Sonko mënuñu ko tëj ci dossier bi la. Waay maître Khoureychi Ba ne am na ay mbir yu doy waar yu nekk ci mbir mi de. Ndeye Khady Ndiaye de moom wax na, wax na bay wax sax bis ba nga xamante ne ca la bett Adji Sarr mu toog ci kawub client. Le Témoin quotidien yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal moo di Ousmane Sonko de ñëwul te ay avocat am ci jëmi boppam danoo buddee maire génn saal ba. Capitaine Touré taxaw ni waay lii PV bu nu modifié la. Waay di quotidien yëgle kaay ni ma ay waay Ndeye Khady Ndiaye mi mbaa di des koo tayle moom da ay avocat am sax danoo mujj wàcc ko fa moom dong mi nga xamante ni moom salon Sweet Beauté bi lee muy layal boppam. Les Échos yëgle kaay ni ma le procureur requiert 10 ans ferme contre Sonko et 5 ans ferme contre Ndeye Khady Ndiaye. Juge bi ci jëmi boppam kañ ngay délivrer? Mu ne ma le 1er juin gi nu jëm. Ñu jóg ca jëm ca li nga xamante ni moo di wéq jiital ga. Yëgle kaay gi di Stades ni ma kaay ma woon la juróomi nataal yoo xamante ne mën nañ leen a dippee ay gants sacrés ca kaan ba de wane nañ seen bopp. Ubbil yéene kaay gi, ñoom ñëpp de ca kaan nga ay meilleur gardien lañu, moo xam Edouard Mendy.
Mendy kenn du ko naatable, Alseyni kenn du ko naatable, Pape Mamadou moom it jàmbaar la, Landing ba ci Serigne Diouf. Record yëgle kaay ni ma Lion soo idée mooy U20 yi, ñoom fi mu toll nii tembe de war na noo mën a relancer de wone seen bopp. Malick Daf ne dinañ gis beneen équipe bu askanu sunu gaal. Ah, mondial U20 Sénégal Israël à partir de 18 heures. Maa jóg ci wéq jiital gi dem ca jaagiruur ga fekk fa Tapha Tine Sa Thiès. Yëgle kaay gi ne ma combat la bopp mi ngi ci taabalu promoteur yi. Am na promoteur bu koy dox de, 15 victoire la ñu am ñoom ñaar ñépp ci làmb, te kat bokk nañ ñetti adversaire këma Boy Sey, Moussa Dioum ak Boy Niang 2. Kéemaan la sëy laatit bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin coof. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, siyaar nañ leen, kontaane leen bu baax a baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu jaajëfal leen ci teewlu gi également, teewlu gu am solo gi nga xamante ne moom ngeen am saa su nekk rek, ngeen ñuy teewlu ak di ñu topp. Naa ma Fall Damel, yow rek laay topp, xam nga loolu dafa neex, macha Allah. Maa ngi leen di biggi bu baax a baax, di jaajëfal nag Malick Sarr Gueye mi nga xamante ne moom ma jàppal tànk démb. Jërëjëf Malick, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Di nuyu képp ku ñuy teewlu nag but boobut, waaw, awo amba ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, fu waaye mën a nekk di ñu teewlu ci mim réew ak bitim réew, ñu ngi laa nuyu di la jox sa waa ci waaye dellu itam kontaane la bu baax a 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 baax. Voilà, mu ngi noonu mbokk yi nag, mënul ñàkk benn yoon nag ma daal di jaajëfal nag bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoo may teewlu tey. Moom commentaire geek yu ni mel moom sans commentaire la. Ah way yi nag Adji Sarr mi nag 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 nag, ah Moustapha Seck, ah aman damaa jommi. Ah waay Xaadim, waxal ci lii waay. Ah moom de bawul dara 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 dara. Adji Sarr kay moom nag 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 yée tet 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 tet, kàddu yu doy waar, kàddu yu doy waar yu yéeme, lépp rek mu jël di wax. Ah man de lii lépp xaw ma ko woon ci massage li mu ci xamle lépp. Ah Adji Sarr de démb moom daa jaaxal ñëpp moom wax nag. Moom daal wax jaa ngi noonu, man daal wax jaa ngi noonu, déglu leen revue de presse bi mu ngoog. Waaye rek ma tàggoo xel sama café gii te dem ba suba ak jàmm ak salaam incha Allah. Ah tey la àllarba. Pulo maa ngi lay nuyu, jox naa la sa wàcc waay. Papa Diop, waaye yow moom sama waa ji, yow ci loo ne? Waaw, Pulo mii nag sama tamit sama waay la. Pulo ku baax la, macha Allah. Ay sama waa ji, hey borom baax nga de. Papa Diop bégg naa la. Aïssatou Dramé bilaay, ndeysaan ndeysaan, Aïssatou ngi nii, xale bu yaru bu baax bi. Aboubacar Dabo l'incontournable, borom xam-xam bi, le sage laa ko dippee. Maa ngi lay béggee jibi baax oh Pulo, kooku sama xarit la. Kéba Dia, ah Kéba waaye Kéba ku baax la, Kéba moo baax. Kéba maa ngi lay nuyu naam Dia. Laat Diop, waaye laat mi moom sama waa ji ci lu mu ne sama waay la nag. Laat Diop ndeysaan aka mën a ñaan. Amin Laat Diop, kontaan naa ci yow. Cheikh Omar Diop moom it ku baax la. Ah xoolal ma Pablo ca wet ga. Mamadou Diouf, waaye yow sama doomu ndey ci loo ne? Ay Mor Seck nag laay biggee. Mor Seck moom sama xarit la te aussi ku bëgg Fall Damel la, comme nii ñii ñëpp bëggee Fall Damel. Daam kunta ku ko gën a bëgg Fall Damel daa am. Ah Binta Sarr mi nga xamante ni damay teewlu saa su ne nag. Ah naam Sarr, kontaan naa ci yow de. Ah Dior Dieng ñëw na, Dior Dieng ngi nii. Dior noo def waaye daal ak jàmm miyaaka, xoolal ma ko cum. Daam kunta maa ngi koy biggee. Cheikh Wade biggee naa la, biggee képp ku may teewlu biir réew biti réew, fu waaye mën a nekk di nu teewlu, jox nañ la sa wàcc waay, di la jàpp loxo, di la ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi. Fii ba la première itam na jàmm rek xew, loolu daal la ñuy ñaan. Waaw, le premier itam na jàmm rek xew. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan. Ku ne nag am nga droit ñaan li nga bëgg nag. Waaw, fii moom réew mi nu ne moom ku ne am nga droit ñaan li nga bëgg. Kon nag loolu la ni ñaan, jàmm ak salaam, yàlla ko yàlla def ci askan sunu gaal. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, ñu jaajëfal leen ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.